Elimane Kane, asalaamaaleykum Elimane, ñu ngi lay dalal jàmm ci RFM Matin.
Waaleykum salaam Georges yaa Ndiogu, maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu seen auditeurs yi ñuy seetaan ñëpp.
El Hadj Ndiogou Diène mi may àndal ci waxtaan wi. Elimane, yow yaay njiital Legs Africa, leadership, éthique, gouvernance, stratégie pour l'Afrique. Lii solo waxtaan wi nag moo di ab rapport yi nga xamante ne fësal ngeen ko jëm ci mbas mi, ni ko nguur gi yore ci wàllum koom, ci wàllum social, naka noonu itam ci wàllum wër-gu-yaram ci wàllu boppam. Ngeen génnee ab rapport final gannaaw gëstu yi nga xamante ne def ngeen ko ci. Déjà première question moo di: lu waraloon étude boobu? Ndax da ngeen njortoon déjà dara?
Jërëjëf, waaw, question bu am solo la.
Et je précise aussi que rapport bi, ñu seen xam-xam màcc ci ay mbir yu bëri. Dugal nañ ci seen loxo wër-gu-yaram, koom ak yeneen ak yeneen.
Waaw, dañu équipe de recherche la ñu dajale yoo xam ne ni kenn lam-laamewul seen xam-xam ci domaine yi nga xam ne ni moom la ñu jàpp ne rapport bi war na ko mën a laal. Sa question bi, ni nga ko waxee mooy yombul woon effectivement ci jamono jooju, mbas bi ñëw bett ñëpp. Ñëpp jaaxle, kenn xamul fooy jaar. Lu ñu njëkk a def dëgg la mooy ànd ci mouvement bi ngir jàppale ñi soxla jàppale, ñi soxla ay information, lu ñu ci mën a def ñu def ko. Lu ñu soxla tamit ay jumtuwaay pour faire face, maanaam mesures barrières yi, ñu fexe nu ñuy joxe ba ñu jot ci yooyu yëpp def nañ ko. Mais ci biir loolu tamit ñu ne waaw, mais lii nag am na solo parce que lu ñu bett la, mais borom xam-xam yi nee nañ yu mel ni mën na ñëwaat. Donc kon dina am solo, donte nit ñi jaaxle nañu, ñu am tuuti teey, jël recul, gëstu, xool naka lañ koy saytoo. Parce que njëriñ li mooy d'abord xëy na sax balaa muy jeex dinañ ci am xam-xam yoo xam ne mun na jàppale ñi nga xam ne ñooy jël décision, wala population yi ñoom itam ñu am comportement yi nga xam ne ni mooy comportement yu ñu war a am pour faire face, gën a xam mbir mi daal. Waaye tamit dina tax ëllëg bu ñu mel ni ñëwee, fekk ñun xam nañu ban taxawaay nga ci war a mën a am. Loolu nag il faut que mu am benn investigation scientifique pour mën ko leeral, parce que mbir mi ni mu ñëwee, comme ma baamtuwaat ko, dafa bett ñëpp. Kenn préparé wul woon ci mbas buy mel nii ak nu mu ñëwee. Donc même état yi seen bopp ñoom it dañuy réagir rek, mais comme ni ko gëstu bi wane foofu tamit xaw nañ fi lajj tuuti, parce que jiitaluñu trop saytu xam-xam, gëstu, xool mbir mi naka lay doxee si surtout suñu contexte ñun, pour jël ay mesures yoo xam ne ni moom la ñu war a jël. Loolu wane nañ ko mu manqué, mooy état jiitalul gëstu. Moo tax dañ doon jël rek ay mesures yoo xam ne da doon jóge bitim réew di ko appliquer, di ko appliquer, alors que bitim réew ak ñun ni ñu dundee mbas mi du benn. Boo gisee ci départ ba ñoom nu ñu doon génnee àdduna mara day taali jégoon na dayoo, mais du noonu la demee woon fii. Donc waroon nañu saytu xool mais lan moo tax ñun ñu am benn comportement bu différent, en tout cas virus bi am comportement différent si ñun. Xëy na boobu doon na tax ñu teel a xam fan la ñuy orienter véritablement suñu ay mesures de riposte, mais ñu bañ ko di jël rek ñi ñuy def feneen di ko def. Donc loolu moo
Mais quand même, malgré tout, gis nañ ne la réponse a été adéquate, riposte bi, donte sax xëy na xalaatuñ ko, gëstu ko, liñ ci doon xaar xëy na tax na ba mbir yi lawul niñ ko doon yaakaare, ba nga xamante ne mën na mujj nañu maîtriser mbir yi.
Waaw, xam nga ba tey dina jafe nga wax exactement lan moo tax que ni mbir mi demee ni mu demee. Te itamit njoogu li nga wax ni foog ñu diluer ko tuuti, parce que boo xoolee troisième vague bi dafa ñëw gën a metti première, deuxième vague bi.
Yéen seen gëstu bi première ak deuxième vague bi la concerné.
Waaw, la coïncidé.
Concerné, waxul ci troisième vague bi nga xam ne moo gën a.
Waaw, donc mooy te ñu ngi annoncé quatrième vague. Te kenn xamul nu mu mel ci diggante bi, parce que am na ay variants yu bees et cetera. Donc yaakaar naa ne loolu effectivement dafa laaj aussi gëstu boobu boo xam ne ba tey teewagul, en tout cas ci wàllu nguur gi. Donc tey mënaguñu toog ne ñun am nañu victoire ci mbas mi, kenn mënu ko wax, parce que boo seetee même mesure barrière yi ñu jëloon ak mesure économique yi ñu jël, nga jël force Covid bi, ñoom dañu jàppoon na xëy na lii du weesu 3 mois, parce que loolu donte am na solo trop ci suñu koom-koom, parce que 1000 milliards nga génne ko suñu budget, c'est-à-dire le quart du budget sénégalais, xaalis su bëri la. Mais Gis nañ ne loolu finalement dafa naxasaay, parce que bi ñuy dépassé, xëy na peut-être ay problème mu 10 jours lay réglé. Ah, yow, aide alimentaire bi benn yoon nga koy def. Après nit ñi buñ ko lekkee mu jeex. Alors que nga jël ay mesures yoo xam ne ni dina téye nit ñi seen kër. Loo donc loolu du solution boo xam ne ni c'était une solution durable, parce que xool ñu woon tout simplement que ni mbas mi mën na fi yàgg. Donc nañ teel a am ay mesures yoo xam ne ay mesures durables la, yoo xam ne day yaxanal tamit suñu koom bi nga xam ne bariwul. Te mbas mi gën na yokki tamit ci beneen côté li nga xam ne mooy bor bu Sénégal am ci bitim réew, parce que soxla woon nañu xaalis bu teew boo xam ne nii lépp new fii, donte am na tuuti participation état bi def ay mesures yu baax, yu gaaw amit pour réménager budget, jël xaalis teg ko, mais loolu doyul woon. Il fallait que ñu dem également lebiwaat xaalis pour mën a faire face. Donc yooyu yëpp mu ngi woon ci biir. Ba tax na tey yaakaar naa ni wax dëgg fa Yàlla, bu ñu xawee ëmb rek, waruñoo yuuxu ne ñun am nañu victoire ci mbas mi. Demeewul noonu, parce que ba tey mbas maa ngi fi. Gis nañu fan yi passé yóbbu na ay nit ñu bari, ay taux de létalité bi yokku na. Alors cas bi gën na metti ci nit ñi, alors que aussi depuis mu commencé nit ñi ñàkk ay liggéey bëri nañu, ñi ñàkkul seen liggéey tamit seen revenu wàññeeku na wàññeeku yu am solo ba tey jii. Donc situation économique Sénégal doon taxawoon na metti tuuti avant, mais amoon nañu ay taux de croissance yu dem ba ay 6,8 %, mais tey dafa gën a metti, gën a tar. Donc loolu aussi mbas mi moo ko indi ak forme de réaction bi nga xam ne am nañu ko, parce que boo gisee gëstu bi mu ngi koy wone, parce que ñun dañu xool ci wàllu aspect juridique beeg administratif yi, mesures yi nga xam ne état Sénégal yëpp jël na ko. Alors xool mesures yooyu tamit ban njeexital la am.
Justement, ci wàllu mesure yooyu, en plus des décisions yi nga xamante ne nguur gi jël na ko, yéen da ngeen wàcc ci terrain bi ca Géejawaay, Touba ak Ndakaaru, interroger ay nit ñi nga xamante ne xëy nañ dund nañ mbas mi. Ñoom ban perception lañ am ci dogal bi nga xamante ne moom la nguur gi doon?
Waa kay, gis nga rapport bii nii laal na si tuuti, parce que suñu chercheurs yu ñu àndal, ma leen di nuyu bu baax, am na luñ ci jël. Waaye am na beneen rapport buy génn léegi nii boo xam ne boobu ci perception bi ak gouvernance sociale la insister, mais waaye na Sénégalais yi naka lañ ko dundee ak aussi ban retour la ñu jox ak gis-gis biñ ci am, te nga xam ne ni gis-gis boobule dafa agir ci seen comportement ñoom bar mbas mi. Boo gisee mesures yi bu mu amee par exemple, gis nañu défiance yi bëri na, résistance yi, parce que lu bëri mu ngi ci biir perception bi. Am na ñoo xam ne sax.
Même yéen a ngi wax sax ne malgré communication beeg ñaax nit ñi, nit ñi respecté wul mesure barrière, lu neex waaye def, li ñu leen doon sant defuñu ko.
Waaw, xam nga ministère de santé def na quand même communication. Yéen jàpp ngeen si communication am na. Wax dëgg fa Yàlla, mais communication boobu dafa am safaanam ci ni gis-gis bi ko nit ñi amee. Mais loolu nag lu bëri moo koy expliquer. Donc loolu dafay tax ba mobilisation bi waroon am pour que mesures yi ñu gën ci farlu pour xeex mbas mi, yooyu dafa xaw a nasaxaay tuuti, muy responsabilité partagée nag. Mais booy gis ci wàllu communication, yéen ay experts ngeen ci, xam ngeen ne kuy communiquer, maanaam le communicant moom, personnalité am ak posture am am na ci solo trop, parce que dafa bu tegawul ci nit ñi gëm li ngay wax pour mun ko jëriñoo, loolu du sotti. Te malheureusement loolu am na fa. Mais rapport de perception bi ma lay wax aussi, bi nga xam ne mu ngi ñëw, insisté na aussi ci gis-gis yoo xam ne wuute na entre mag ñi ak ndaw ñi. Gis ne ndaw ñi ñoom daanaka ñu ci bëri dañ jàpp ne mbir mi politique la rek, alors que mag ñi ñoom ñooy gën a am benn maturité d'observation, et puis xëy na ñoom di gën a xalaat aussi ci seen i wërgu-yaram et tout.
Gis nañ ko sax gis boo nekkee ci mbedd mi, mag ñooy gën di sol masque yi que jeunes yi.
Voilà, donc loolu aussi ci perception bi am na cette différence générationnelle bu ci génn, parce que nit ñi comparé nañu mbas mi ne waaye lii affaire politique la, bëri na si. Te xam nga loolu aussi coow li bëri li ci amoon, te lu tax mu doy waar mooy coow loolu jógewul rek ci ñoo xam ne ni léegi dañuy faral di wax naan fii ku xamul rek mooy wax. Non, coow li dafa jógee ci wuute boo xam ne dafa am ci ñoo xam ne boroom xam-xam lañu. C'est-à-dire nga jël ay docteur, parce que docteur yëpp daanaka mujj nañ nekk ay communicant ci mbas mi, dégg nga ma. Mais ñoom ci seen bopp, donte Sénégal booy seet docteurs yi ay communicant lañu, Dañ leen di jërëfal, jaajëfal, parce que métti woon na ci seen côté. Ñu su bëri ci seen biir, am na ñu ko wax, ñu ko waxul, am nañu feebar bi toogee ko, mais continuer def seen liggéey. Mais ñoom, ils ont été très communicants parce que dañu mujj nekk devant la scène. Mais pour autant aussi bëriwul, ñoom amul ay gëstu yoo xam ne def nañ ko mu nekk base yoo xam ne ni mooy def li seen kaddu. Loolu manqué na fii. Souvent dañuy reprendre ay études yu defoon feneen et cetera, mais fii manqué na véritablement ci biir secteur de santé bi, surtout professeur yeeg borom kàngam yi, ñu def ay gëstu pour wane, expliquer, justifier véritablement cette position. Loolu moo wax ne te waral ne dafa war bëri woon ay wuute ci bëri. Da ngay gis kii ñëw wax li, keneen génn wax contraire bi. Donc loolu dafay am impact, jiixi jaaxa bu muy créer ci citoyen finalement bi jëm information yëpp, parce que tey ñëpp ay am information, information fu la lay jógee. Donc finalement loolu mooy ko caractériser comportement bi nga xam ne ci lu su bëri complètement de doute la population yi am nañ ko, ba tax loolu aussi dina tax ñu xaw di sàggan ci mesures yi nga xam ne ni wala posture boo xam ne waroon nañ ko am.
Léegi globalement, boo doon noté gestion nguur gi, taxawaayam boobu ba léegi, bi mbas mi taxawee ba léegi ba tey jii, lan ngay wax ci wàllum boo leen doon noté, loolu leen di noté, ndax bonne note lay doon wala
Waaw, xam nga du ma joxe note parce que am na yoo xam ne boo koy apprécier mënuloo ko noté, parce que foog nga xool lu ne dafa am lu bari. Lu ñu mën a wax ci tënk mooy nguur gi def na lu mu mën. Vraiment engagement am na, mobilisation am na, mais mbas mi daf ko fekk ci moom ay manquement yu bare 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 yoo xam ne mbas mi daf ko wone. Loolu nag moom dafa tax ba efficacité bi mu waroon am ci lutter contre Covid bi, nguur bi amu ko. Dégg nga ma, loolu dafa am surtout ci wàllu nu ñuy gérer information. Gis nañ ne boo doon seet épidémiologie, c'est-à-dire étude kii bi, aspect santé kii bi nan la évoluer, mais daanaka système d'information bu ñu am te doon ñun kat dañoo jàppoon avant, parce que damay waxtaan ak ay ñu bëri ñuy liggéey ci affaire politique, ñu jàppoon ne système santé mooy peut-être meilleur système d'information bu ñu am, parce que dafa am qualité de ressources humaines boo xam ne ni boo demee fu gën a sori centre santé ba, da nga fa fekk médecin koo xam ne am na bac plus 7 au moins. Donc ñu jàppoon ne kon en matière d'information, de remontée d'information, d'analyse, on a des ressources humaines. Mais on s'est rendu compte que malheureusement loolu nekkul, parce que boo seetee ci étude bi, am na information yu bëri yooyu soxla doo ko am.
Justement, ci laa bëggoon. Est-ce que c'était facile pour ngeen jot ci yenn données yi?
Non, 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 loolu nébuleuse la. Et moo tax sax étude bi noté na ci bëri ci Sénégal ci wàllu transparence yoo xam ne ni fourage daan xëddem la boo comparé ak yeneen pays. Alors que véritablement bu ñu defoon un minimum d'information, d'effort pour informer, pour que information bi disponible, pour que relais information boobu am, et puis aussi que ñu def des politiques boo xam ne day permettre ñu tester le maximum de personnes, boobaa dinañ mën a xam kan moo am vraiment feebar bi ci Sénégal ak kan moo ko amul. Si boobaa di nga mën a def benn saytu boo xam ne saytu bu précis lay doon.
Ci wàllum données personnelles.
Ah bien sûr, parce que loolu terewul nga respecter données personnelles, parce que tout simplement loolu système nooy organiser système la, mais information ay chiffres, ay nombres ngay joxe. Dégg nga, mais waxuñu la nga ne diw lii la, diw lii la, soxlawuñu loolu. Mais soxla nañu xam nombre de nit ñu testé, nombre de cas yi am, cas yi na leen jëlee en charge, et cetera. Mais foofu ci management donc de la prise en charge, vraiment c'était une nébuleuse.
Mais est-ce que sax chiffres yi nga xam ne moom la ñuy joxe yéen ci seen gëstu gi ak li nga xamante ne moo di réalité bi, est-ce que voilà dafa waroo wala?
Waaw, xam nga loolu boo jëlee perception, analyse perception bi nga teg ko ak analyse factuelle bi des faits, dafay waroo.
Benn maanaam chiffres yi méngoowul ak réalité li am dëgg.
Parce que bu ñu lay jox chiffres yi ne le tant de morts par jour, yow nga dem armeeru Yoofi, man dem naa fi armeer yor benn jour boo xam ne mënu fa fale ma dem, mais diggante takkusaan, parce que damaa julli takkusaan pare soogaa dem ci armeer yi, ak 6h30, mais six corbillards fekk na ma foofu.
Mais ñi faatu ñoo ñëpp six corbillards, ku la wax ne ñëpp Covid lañu.
Waaw, mais taxawal Loolu, mais loolu mësul amee noonu ci armeer yi.
yeneen feebar aussi am nañ, dañuy faatu tamit ci leneen.
Nga dem, yéen sax dem ngeen jox kàddu gi ñiy gérer armeer yi, ñu ne leen lii fi nekk nii, nombre yi ñu am, c'est presque multiplié par deux ou trois.
Mais lépp
que habituellement lu ñuy def. Waaw, d'accord, mais même bu nekkul Covid, xëy na xanaa dafa am beneen mbas bi fi am bu ñu xamul kon.
Yeneen feebar yaa ngi fi de tension day
Mais est-ce que am na beneen mbas bu mën a indi mort yu toll noonu ci jamono yu? Déedéet, Covid moo fi nekk. Covid moo fi nekk. Et donc même loolu, boo demee feneen armeer yi, même chose. Mais bu ñu waxantee dëgg rek, li fi génn àdduna ci réew mi yi jamono yi passé, Ëpp na lool information yi ñuy joxe, te boo ko comparé ci ay données yi am de mo kii taux de létalité, généralement non, xam nga ne la différence est grande. Donc foofu vraiment laaj na ñu jël gën a gëstu, gën a saytu, xool mbir yi. Mais il faut que information bi am, parce que souvent aussi dafa am ay cas de mort yoo xam ne du am acte de genre de mort, du am kii, duñu xam exactement lan la quoi. Donc loolu aussi beneen faille la ci système bi boo xam ne je crois war nañ ci liggéey.
Leneen, gannaaw bu ngeen càmbaree loole yëpp, def ngeen ay recommandations ci wàllu gouvernance sanitaire. Ban mooy bi ci gën a fës, nu ñu war a doxalee?
Waaw, ñun lu ñu wax mooy, je crois que il faut ñu revoir surtout une culture de santé publique. Dafa laaj mu système bi yëpp ñu xoolaat ko. Li ma la wax sànq que ni foog ñu renforcer système de santé, pas seulement en termes de plateau technique. Loolu d'abord moom mooy urgence bi, foog plateau technique am yi, mais il faut aussi des ressources humaines ñu gën a bari. Ba pare ñu gën leen a motiver yi tamit, c'est-à-dire seen liggéey metti na, war nañ leen a jox li nga xam ne dina tax ñu gën ci war ci gën a sawar. Bu loolu weesoo yi tamit, foog ñu am des systèmes de management yoo xam ne yu mucc ayib, c'est-à-dire en matière de gestion de l'information, données, gestion de données, open data. Loolu daf fi manqué, te loolu bu amul dina jafe nga xam exactement li ngay def lan la, da ngay taaba taaba rek di dem. Donc yooyu yëpp am na, mais aussi sur les questions d'éthique. Moo tax ñu ne il faut que dans la politique de santé ñu, pourquoi pas, am benn code de la santé. Il faut ñu am code de la santé boo xam ne ni ñëpp dinañ ci gis seen bopp, muy les professionnels de la santé, muy les usagers ñi nga xam ne ni ce sont les bénéficiaires, pour xam naka la ñuy demee vers la prise en charge sanitaire, hôpitaux yi naka lañ leen di normes yi, parce que yooyu yëpp day tax ñëpp xam. Bu ñëpp xamee lan mooy loi, lan mooy réglementation, code boobu intégrer les aspects éthiques tamit, ñu xam tey jii nii, parce que problème yi bëri nañ aussi système santé yoo xam ne ni nit ki boo amee problème doo xam nooy def, doo mën a dem sax bu fekkee ne dañ la teg tort, parce que am na ay doy waar, pratique yu doy waar yoo xam ne aussi dafay am, parce que foo dem rek malheureusement am na ñoo xam ne ñu ngi si lakka su dul noonu. Donc loolu yëpp dañu war a mën a
Parce que même gis nañ ne sax ci tableau top 10 des pays africains par lutte contre corruption Covid bi, gis nañ ne Sénégal avant ndaare la jël, daanaka CEDEAO nekk raw ci wàllum xeex gerte ci mbas
Xam nga lu waral lool? Parce que tout simplement dañoo joxewul information. Bu fekkoon danañ informer, parce que ay critères la ñuy teg. Critère bu su njëkk mooy disponibilité de l'information, sa qualité et cetera. Mais on a vu que ñun bu ñu utiliser indice bi, alors effectivement Sénégal non.
Avant ndaare.
Waaw, dara, y a rien, parce que defuñu ko. Même comité de suivi bu ñu ko defee, ñoom dañu doon def un rapport mensuel di ko jox président. Mais pourquoi doon ñu woon publier rapport yooyu systématiquement, Sénégalais yi di xam et cetera? Donc yooyu yëpp c'est des mesures de transparence yoo xam ne malheureusement nit ñi insister wuñ ci ni ñuy gérer mbas mi. Foofu nag day point boo xam ne ni war nañ ci gën a mën a liggéey. Te tamit ñu ubbi ko, parce que bu mu nekk système de transparence centralisé, il faut ñu dem benn système boo xam ne ni dafay impliquer communauté yi dès le départ. Donc su boobaa day yomb communauté bi comprendre, approprier wu aussi donc politique santé yu am ci Sénégal, ba pare di def le travail de redevabilité, parce que redevabilité te ñun nu ñu ko jàppee, redevabilité daf mooy transformationnel la war a nekk, c'est-à-dire du rek ngay ñëw di alerter, di contrôler, di naan c'est pas normal. Non, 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 da ngay xool li ñu teg lan la, ngeen saytu ko, ñu apprécier ko. Bu ñu ko apprécier nag, si population yi am nañu lu ñu war a delloo ñi ñu jiite, pour que ñoom nag war a jël en charge li nga xam ne mooy li population yi di leen delloo comme feedback.
Merci, jërëjëf Elimane Kane di président bu Legs Africa. Jërëjëf El Hadj Ndiogou Diène, ñu doon waxtaanee rapport yi nga xamante ne génne ngeen ko fan yi ci li nga xamante moo jëm ci mbas mi, gouvernance sanitaire, économique et sociale, yëpp lépp ci fii ci Sénégal. Di nuyu Faty Dieng ak ñemu àndal ca TFM. Ñu yendook jàmm.